Ma tooñ, baal ma tontu la. Ñi nekk ci plateforme bi du ñu adversaire u kenn. Ay Sénégalais lañ ñoo xam ne dañu am seen sensibilité ci réew mi di ko exprimer. Xam nga ma seen sensibilité ci li xew dafa méngoog sama sensibilité ci li xew, moo tax ma ànd ak ñoom, mais duñu adversaire u kenn. La preuve, ma wax la benn affaire: bis bu pouvoir beeg opposition bi xëccoo woon tey loo xam ne pouvoir bee am dëgg ci, ngay xam ne lépp dëgg la. Danañ ko communiquer, wax ko, dañ ko wax, ñëpp dégg ko. Ñun faruñoo kenn, mais nag duñu wax kati kenn de. On va parler pour le pays.
Non.
Seulement nag, dans un pays.
Non.
Xam nga, il faut nga comprendre, dafa am importance, loolu dafa am importance ci science politique. Parce que dans un pays en général, bu fekkee dafa am ñuy ñëw di gouverner, booy waxal réew mi, ñu bari mën nañoo jàpp ni da nga leen a contre, alors que du loolu. Tey bu fekkoon ni plateforme dañ ko créé fekk Macky Sall nekk fi, ñu bari dañuy jàpp dañuy contre Macky Sall, parce que booy waxal réew mi, wax bi day tàng, c'est normal. Bu fekkee ñi fi nekk am na loo xam ne jaaree wuñ ko ci yoon, boo koy dénoncer dañuy jàpp da nga leen a contre. Mais man contre ma leen de, contre ma leen, ànduma ak ñoom. Awma benn opposition bu ma àndal wala parti politique wala dara. C'est de la neutralité citoyenne pure. Askanu Sénégal lañ fi nekkal. Lu baax ñu ni baax na, lu bon ñu ni bon na. Mais lu bon du ñu am ci da bon na de. Dañuy taxaw xeex pour mu
Cheikh, xam nga li nga wax.
Waaw.
Amul benn yoon bu ma dégg muy yow muy ñoom ñu ne dara baax na.
Mu ni?
Amul dara lu ma dégg.
Waaw.
Muy yow, muy ñoom ñi ma la limal yëpp. Ñu ne am na lu baax, lii baax na.
Néew ma reddition des comptes bi lu baax la.
Non, fan nga ko waxee?
Ci sa émission.
Non, d'accord, xam nga reddition.
Ah non, defal naa, non, defal naa.
D'accord.
Non, defal naa rek.
D'accord.
Càmbal alalu réew mi nee naa baax na.
Yow loolu ku ne bon na.
Waaw, defal ndànk.
Dama ne loolu ku ne bon na.
Lu baax mais nag.
Non, dama ni loolu ku ne bon na.
Mais Pape nag, man du ma inventé lu baax de.
Non, dama ni loolu ku ne bon Reddition des comptes ku ne bon na.
Non, du ma toog, non. Non, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga dafa am yoo xam ne ni aussi c'est pas de l'équilibre, c'est de l'équilibrisme. Parce que équilibre ak équilibrisme du benn. Équilibre mooy nga dëgg doomu, équilibrisme mooy ngay def ay pexe pour mën a digg doomu. Man defuma ay pexe pour digg doomu. Du ma inventé lu bon ma ni dafa baax, du ma ko def. Lu tax? Pour lan? Mais li fi nekk lii, su ma sañoon mu baax, parce que mu baax moo ma arrangé. Mais lu ci ëpp dayul sama xel.
D'accord.
C'est ça la réalité.
Cheikh, ci jour bi nga lancé 2DL.
Waaw.
Ci la Ameth Ndoye dugg ci loxo yoon ba tey.
Waaw.
Ci loo xam ne da nga wax ñëpp dégg yow.
Waaw.
Yaa ni alkaati yi ñoo ko tooñ.
Waaw.
Lan nga ci wax? Est-ce que mën nga ci dellu soit ci loolu?
Non, d'abord duma ci mën a sori ndax Ahmed dafa nekk ci loxo justice. Tu comprends?
Non, man waxuma nga sori ci. La nga waxoon rek laa la laajaat.
Non, tu comprendras que non, c'est logique aussi.
Ah, c'est logique, waaw.
Parce que aussi sama rakk la.
Waaw.
Ñu bokk mouvement. Mu nekk ci loxo yoon. Am na yoo xam ne su ma ci duggee baaxul ci moom, baaxul ci man.
Ah bon?
Oui, parce que situation bi ni mu demee la. Par contre bu demee ba justice def liggéeyam ba pare.
Non, lu tax nga ni baaxul ci moom, baaxul ci yow?
Non, parce que mën naa wax dara ñu fayoo ko ci moom, parce que mi ngi ci loxo yoon. Donc man sama prudence, maanaam sama posture fi ñu toll nii mooy ni ci teg noppi. Mais yow xam nga ne man du ma bàyyi fan ci weer man rek.
Man mais Cheikh.
Bu dee wax rek.
Mais yaa ngi koy bëgg a def.
Non, defal naa bu yëf yi pare.
Non, yaa ngi non, yaa ngi Non, non, ba non, xoolal.
Defal naa bu yëf yi pare. Non, mënuma nag.
Rendez-vous bi ngay non.
Mënuma nag Ameth Ndoye bokk ci man.
D'accord, mais
Non, defal naa, non, defal naa, non, dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax. Pape, man nag je suis un responsable, man du ma dof te man homme d'état laa. Man bokk maa ngi ñiy wër ci mbedd yi naan tel secret d'état yi ci réew mi, ci place publique. Non, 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 man homme d'état laa. Man sëqatal ma taxul ma wax lu ma warul wax. Ameth Ndoye dafa bokk ci man, di sama rakk. Ñu génn ci conférence de presse bi, ñu ne ko tiib ña ko def moom ña nga doon seetaan conférence de presse bi. Man dama yaakaaroon naa ne ñun faale wuñu te kenn duñu seetaan. Bon, bref, mu nekk ci loxo yoon. Man mënuma lu dul nekk ci posture de responsabilité ba Yàlla may ko jàmm. Bu génnee nag nga interroger ma ci, da nga xam ne lépp dëgg la.
Bon Cheikh, yow mouvement boo xam ni da nga taxaw annoncé say 17 avocats, annoncé sa combat, annoncé maanaam melokaan bi, couleur bu mouvement. Alors mouvement bi donc dañuy xaar ba mbiru Ameth Ndoye féete boor ñu doog a génn. Amul benn manifestation, amul activité, amul combat, amul dara politique.
Dañoo ñu ngi lancé mouvement bi juste avant les législatives, Pape.
Bi ñu lancé mouvement beeg 2 semaines la. C'est que engouement beeg coow lee bari, mais lu mouvement ñu ngi koy soog a lancé.
Mais depuis lancement bi amul benn activité, amul animation, amul dara.
Mais qui t'a dit ça?
Ah, maa ngi fi, maa ngi koy xool.
Waa, defal ndànk Pape, on est en train de travailler. Lancé nañ mouvement bi, ñu ngi inscrire militants yi, ñu ngi créer plateforme yi, ñu ngi préparer, ñu ngi liggéey suñu plan d'action. Ah, mais lu fi daw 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 bay daanu, wala da ngay ñëw ci biir législative yi, opinion bi yëpp concentré ci législative, ngay dox ak mouvement, loolu c'est même pas logique. Le minimum mooy ñun pendant ñu profiter ci législative yi, li ñuy tagg ñu tagg ko, li ñuy ràbb ñu ràbb ko. Bu législative jeexee ñu wax ko Sénégalais yi, tàmbale ko dérouler.
D'accord.
Ah, lu ñu yàkkamti.
Léegi la situation Ameth Ndoye tey. Mi ngi kaso. Waroon nañ ko ate, je pense que reporté waat nañu ko. Mi ngi kaso actuellement nii. Yan taxawaay ngeen ci def? Ay avocat ngi ci yan?
Taxawaay bi ma ci def mooy moo tax jël naa ay avocat. Li ma war a def ci sama diggante ak moom maa ngi koy def, maa ngi koy taxaw. Li ma war a dox maa ngi koy dox, li ma war a def yëpp maa ngi koy def. C'est sama responsabilité, Ameth Ndoye.
Amul benn plan d'action boo xam ne mouvement bi am na ko?
Non, fi ñu toll nii dafa nekk ci loxo justice. Xam nga Pape, ñun duñu gatsa gatsa ak justice. Parce que aussi nit ki doo xeex ci lenn ci moom ba pare ñëw di reproduire li mu daan def. Ñun dañu respecter institution yi, respecter justice Sénégal. Tu comprends? Dañuy bàyyi justice Sénégal mu def liggéeyam. Léegi nag on appréciera avec le temps.
D'accord. Cheikh, jàpp nga ni élection yi ñu nekk nii, législative yi, war nga ci neutre yow?
War naa ci.
War nga ci neutre?
Bu baax.
War mënuloo ci jël position?
Non, war man li ma leen wax leer na. Man li ma jàpp mooy. Wax naa ko Sénégalais yi. Dafa am benn boroom xam-xam bu tudd, bu bind L'esprit des lois, bu tudd Montesquieu. Montesquieu dafa am lu mu wax, te li mu wax dañ koy gis ci réew mi. Daf ni nit ku nit kenn kese dong, boo jëlee ngir gu jo rek jox ko, mën na koo dofloo. Xam nga am na koo xam ni ku xoolee léegi mun na prochaine élection doo ci bokk. Ku xoolee mun na dama lay tëj kaso ba nga nëpp ci kaso bi. Ku xoolee mu menacé la. Yaa ngi dégg? Mais loolu la Montesquieu di wax. Daf ni boo jëlee nguur jox ko benn nit rek, mën naa dem ba dof, def n'importe quoi. Mu ne léegi nag boo bëggee jàmm am cim réew, da ngay tas nguur gi. Kii nga jox ko exécutif, kii nga jox ko législatif, kii nga jox ko judiciaire. Te man loolu laa gëm. Damaa jàpp ni tey bu ñu bëggee ñoŋal àq ak yelleef doomu aadama yi, il faut mu am beneen parti politique bu gagné élection législative. Man loolu laa gëm. Bu ñu bëggee ñoŋal koom-koomu réew mi, parce que ñi fi nekk it wan nañu seeni tële ci doxal koom-koom, te ñii ñu jànkanteel wane nañu seen ak xereñteef ci doxal koom-koom. Donc jox leen ko ñoom ñu doxal koom-koom bi, ñële jël exécutif bi, moo gën a dal sama xel. Loolu moom wax naa ko. Waaye nag milité wu ma ci benn parti, bokkuma ci benn coalition, citoyenneté laay def.
Te doo demander ñu voté ci benn, votel benn coalition?
Non, du ma demande. Lu may demandé, du ma demandé. Wax naa leen sama analyse, man li ma gis, parce que nag Pastef ñam nañ ko quand même. 8 mois yi lan moo xew? Dégradé nañ notu Sénégal. À la fois Fitch ak Standard and Poor's, leer na. 8 mois yi li ci xew, am nañ crise économique boo xam ne nii kenn xamul kañ la ko Sénégal gëj a am. Moment bi ñuy def premier ajustement structurel su Abdou Diouf lañ gëj a am crise économique bu mel nii. Loolu ñëpp gis nañ ko. Problème mu droit de l'homme yi nag moom, bis bu ne ki nga xam ne nii moo jiite parti bi muy Ousmane Sonko, bis bu ne lu ne mu wax ko ci affaire mel ni mooy juste ku wax mu ni la da ngay dem ci kaso bi, da ngay dem ba da ngay, voilà, affaire Kandé bi Ziguinchor, mu ni voilà, boo waxaatee li nga wax da ngay dem ba nëb ci kaso bi. Mais loolu je pense que ay alerte la yoo xam ni képp kuy sénégalais, képp ku démocratie jaral dara, war nga koo xalaat. C'est tout.
D'accord.
Léegi nag sénégalais ay mag lañu.
Léegi dafa am tout à l'heure loo wax te ma bëggoon ci gën a am ay leeral, parce que man aussi Cheikh, man daf may jaxal C221 mu bëgg a maandu ci élection yi. Man foogoon naa sax da nga naan Amadou Ba lay jàppale, parce que yàgg nga wax seen ay relation. Ñu bari aussi di la ko jiiñ. Donc da nga ci bëgg a maandu wala da ngay bañ a taq ci dara wala lu xew?
Amadou Ba, j'assume entièrement mes relations ak moom. Sama mag la, sama grand frère la, sama lépp la. Ñëpp xam nañ ko. Loolu parce que man du ma bokk maag ñi nga xam ne dañuy ñëw ci plateau te di wax ay affaire, guddi ñu dem di doxi leneen. Man je suis transparent, voilà. Mais Amadou Ba dafa am coalition bu tudd Jàmm ak Njariñ, muy politique am. Man politique gu ma, bokkuma ci coalition, bokkuma ci parti.
Mais kon nag Kon non.
Il faut mu leer. Man Defal naa, man Citoyenneté laay def. Citoyenneté bi may def, Sénégal laa faral. Faraluma Amadou Ba, faraluma Macky Sall, faraluma Ousmane Sonko. Xam nga kan laa faral? Sénégal.
Mooy C221.
Voilà, citoyenneté Sénégal.
Àndul ak kenn quoi.
Sénégal laay faral, laa faral, Sénégal laay xeexal. Sañ naa ko.
D'accord.
Mais je t'explique, dans tous les pays du monde, réew yi gën a développé ci àdduna bi, am na ñoo xam duñ mos a bokk ci parti ci àdduna, te lay doxal réew ma ca la ñuy bokk. Da nga wax bi, parce que bokk ci parti déjà rek mooy da ngaa far.
Cheikh.
Mooy da ngaa Non, Waaw.
Man dama la déglu ci présidentielle yi. Ci émission boo def ak Maïmouna Ndour Faye.
Waaw.
Nga ni bientôt, bala ñuy egg ci élection yi, dinaa wax fan la ñuy faral, kan la ñuy votel.
Waaw.
Loolu dégg naa nga wax ko.
D'accord, loolu beneen contexte la, dama lay expliquer. Loolu Non, Non, dama lay Loolu engagé wu citoyenneté Sénégal, c'est man, ça m'engagé en tant que.
Beneen contexte mooy la? Loolu wax nga ko. Mais loolu nan lañ mën defee différence bi?
Damaa wax, baal ma leeralal la, boo ma dégloo rek ma leeralal la. Man, en tant que citoyen sénégalais, journaliste, comme ni ko Wall Street Journal di defee, parce que il faut que les gens comprennent, journalisme, ça veut pas dire absence de sensibilité. Loolu Sénégal rek lañ ko xalaate, jàpp ni journalisme mooy tu es dans une neutralité froide, maanaam daal yow doo yëg xorom, doo yëg kaani, doo yëg poobar, maanaam amoo loo, maanaam ci réew mi amoo loo ci gënal, amoo loo ci bëgg, amoo loo ci ban.
Non, loolu amul.
Waaw, mais xam nga loolu amul.
Non, loolu kay ku ne am nga sa sensibilité.
Donc journaliste Voilà, journaliste bu ne dafa am sensibilité am.
Loolu kay ku ne am na. Waaw.
Tey boo demee États-Unis fii, élection bii.
Non, loolu seen culture la li ngay wax noonu lu muy non, loolu moom seen culture la ci média.
Mais loolu du démocratie.
Non, loolu non.
Loolu du démocratie.
Non, xaaral rek, loolu seen culture la ci média. Loolu am na France, am na feneen ak feneen, mais fii ci Sénégal.
Waaw.